أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Xayrawaan Faal yépp, noo ngi leen di nuyu te leen di ziyaara, kenn ku nekk ci turam ak ci santam ak wàccuwaay ba yellu ci moom. Di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi lool lool te wéral ko, ba yéeneem ci liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul mu def ci lu ko njort te ànd ko ak nun ñi ñëpp. Noonu lañ koy ñaanale itam mbooleem njabootu bunti kër yi Sëriñ Tuubaa yépp, kenn ku ci nekk kër ga ka fa doon xalifa ak ña ko sunu boroom booleel foofa, yàlla nañ matal la tax ñu bàyyi leen fa ci barkeb Cheikhul Xadim. Di ziyaareen mbooleem tarixa yi ne ci Sénégal yëpp, tijaan yi, murid yi, ñaseen yi, xaadir yi, laayeen yi, ñoom itam noo ngi leen di ziyaar bu baax, di leen ñaanal li nu ñaanal Serigne Mouhamadul Muntaxa. Di ziyaare bu baax bokki tund wi nga xam ne ñëw nañ ci dëkk bii ngir bis bii, waaye di ziyaare nag yéen ñi amal bis bii, di ñaan fa ngeen bëgg a yegg ci dundal seen mbokk gi, waaye ci fàttaliku maam yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci jàng alxuraan ak joxe seen alal ngir bernde, lépp luñ digge ci def lu baax, yàlla na leen ca sun boroom nangul te jotale ca way jure te cëral leen ci seen wàll itam ba mu doy sëkk. Di ziyaare bu baax nag Sëriñ Saliou Fall mi yor caméra bii, muy xale boo nga xam ne ndaw la, bokk ci yéen, di sët ci ñenn ñi, di doom ci ñenn ñi, di rakk ci ñenn ñi. Ñu bokk ak moom liggéey bu bari ak Sëriñ Talla Fall mee ca waañ wa, waaye ak sëñ Cheikh Fall xasida mi doon yëkkati ci suba ak sëñ Cheikhu Naamee. Ñooñu yàlla dogal na ñoom laa xamanteel ci famille bii, waaye lañ bokk ca Daaru Xuddoos, bokk ko ca Taïf, bokk ko bitib Daaru Xuddoos, ñoom ñi duñ fa ñëw mukk doon ci ay yaafus. Kenn du leen gisit xeeb leen wala xeeb seen doxin ak seenu liggéey. Mooy rek comp ci kemtalaayu kàttanu liñ ci waxtu wi may. Muy lan? Lan mooy jokko ak mbokk? Lii ngeen def tey mooy lan? Jokko ak mbokk mooy lan? Ñaareel bi, ngëneeli jokko ak mbokk. Soo jokkee sak mbokk ba noppi, li ci yàlla dige ci ay tuyaaba, loolu itam lan ak lan la? Ñetteel bi nag, ñàkk a jokko ak mbokk, ku du dundal sa mbokk na mu ware, musiba yi ci yàlla dige ak dumay ëllëg ya ak ay wam ca tege, loolu itam mat naa xam ba ñuy gën a farlu ci di jokku ak mbokk. Kon ñu dugg ci point bu njëkk bi, muy lan mooy jokk ak mbokk. Jokk ak mbokk dañuy wax ne mooy ngay rafetal jëme ci ñoom loo man ci aw yiw. Jokk ak mbokk mooy ngay rafetal jëme ci say mbokk loo man ci aw yiw, waaye nag nga fegal leen nag loo man itam ci aw ay. Loo gis ci lu rafet lu baax rek na nga ko jëme ci say bokk, waaye aw ay nag na nga fexe ba bu ko jëmee ci ñoom, te boo sim jëm ci ñoom it boo ko mënee fanq na nga ko fanq. Loolu mooy jokk ak bokk ci gàttal, waaye mën naa bañ a yem foofu itam. Jokk ak bokk nag muy lii ngeen def, ndigalul sunu boroom subhaanahu wa taala la, yàlla moo ko digle. Xam na fu muy waxee ci alquran ne wallazina yasiluuna ma amara allah bi an yuusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu alxisaab. Xam naa maa ngi jégalu ci borom kàng fóori fi nekk te man may ab elo buy nab nabi ci ngir buñ dammee aay bi wala ñu yàqu te gënut. Waaye liñ jubloo jàngale foofu rek, suñ borom daa wax foofu ne yéen ñi nga xam ne day mott li ngeen def ngeen li ma leen digaloon ci jokk seenu bokk, maanaa ñooña day ragal nañ yàlla seen boroom.
Te ragal nañ ëllëg itam buñ faatoo ba dekki ba toog ci kanamu Yàlla ab réglé, Yàlla di seet seeni jëf. Kon képp kuy jokk sa bokk ak koo mën a doon, na nga xam ne ragal nga Yàlla, te ëllëg it ab réglé sa digganteeg sa boroom, boo gënee góorgóorlu mën naa ñàkk. Waaye kon da nga ci dégg ne kon képp ku jokkul sa bokk na mu waree, ragaloo Yàlla, te ëllëg boo faatoo suñ boroom dana régler sa digganteeg yow, te Yàlla kum contrôler ak koo mën a doon dana la jàpp. Kon jokk ak bokk kon mën na la caa musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadiis ne: "Arruhmu muallaqatun bil arshi, taqulu: man wasalani wasalahu llah, wa man qataani qataahu llah." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak mbokk ba ko suñ borom bindee dañ koo wékk ci arash, waaye bañ ko fa wékkee day noppiwut moom ak mbokk. Am na lum wax te suñ boroom a toog ca sees boobu ak mbokk di wax. Ak mbokk lan la wax? Mbokk daa wax ne: ku ma jokk Yàlla jokk la, ku ma dog Yàlla dog la. Kon képp ku jokk sa mbokk Yàlla nga lay jokk, waaye képp ku ko jokk doxoo ci, waxoo ci, jëfoo ci, suñ borom dana la dog. Ak mbokk itam ñu wax ne ar-ruhma tashhadul waasila yawmal xiyaamati. Ak mbokk day seede ëllëg yawmal xiyaam ñeel ku ko jokk. Ak mbokk ëllëg dana seede ci kanamu suñ borom. Lan la fay seede? Ñeel ki ko doon jokk, doon ko dox mu rafet, ak jokkam dana ko seedeel Yàlla. Ñu jële ci Ibnu Abbas radiallahu anhuma mu wax ne: wa kullu ibnu aadama aatihi yawmal xiyaamati amaama sillatihi tashhadu lahu bi sillatin in kaana wasalaha wa alayhi bi qatiatin in kaana xataaha. Jële nañ ci doomi Abbas mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yawmal xiyaam ak mbokk dana teew di seede ci kanamu boroomam mu Yàlla mi ko bind bindunu. Lan lay seede? Dana seedeel Yàlla ki ko daan jokk ak jokkam, ne ko diw de daana ma jokk, diw daana def li war ci man. Waaye dana seede it ki ko daggoon ak daggam ko, ne ko diw de mësuma jokk, daf ma daan dagg. Loolu kon mat naa bàyyi xel itam bu baax a baax. Wa an Abi Ayub al Ansari radiyallahu anhu anna rajulan qaala linnabi sallallahu alayhi wa sallam: axbirni bi amalin yudxiluni aljanna. Fa qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam: tacbudallaha wala tushrik bihi shay'an wa tuqima alsalat wa tu'ti zakat wa tasilu rahma. Jële nañ ci Abi Ayub al Ansaari mu wax ne am na benn waay bu laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: dama bëgg nga tegtal ma jëf joo nga xam ne su ma ko defee dugg àjjana, loolu rek laa bëgg nga wax ma ko. Yonent bi ne ko: deel jaamu Yàlla te bu ko bokkaaleeg dara, di julli julli juróom, di natt asaka, tey jokk say mbokk. Kon ndeke kon ñàkk a jokk say mbokk mën na laa tee dugg àjjana. Jëf ji gën it soo defoon lee li muy baax baax te jokkoo sa mbokk dese nga, ndax yii moom Yàllaa ñu ko digaloon. Wa an Uqbat ibni Amir al-Jahsi radiyallahu anhu qaala: laqiitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa axastu bi yadihi fa qultu: ya rasulallah, axbirni adalla al a'mal. Fa qaala: ya Uqbata, sil man qataaka wa a'ti man xarramaka wa a'rid an man zalamaka. Jële nañ ci Uqbatu doomi Jahsi mu wax ne daje na ma ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nee na ma jàpp ci loxoom laaj ko ne ko: wax ma li gën ci jëf yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: jokkal ku la dagg. Lu jafe nag, ku la bàyyi na nga ko jokk la la wax. Waaye nee na ko joxal ku la foñ, maanaam sooy joxe ki lay xañ dee ko jox. Moo tax mu ne ko joxal ki la foñ, mu ne ko jëlil it ki la foñ, ki la dagg bàyyi la jëli ko. Kon ñett yooyu yombut, waaye jëf yii moo gën ci jëf yi: jokk ku la dagg, jox ku la xañ, jëli ku la foñ. Nee na ñett yooyu mooy jëf yi gën ci jëf yi. Te loolu yàgg na dégg sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane di ci indi xissa bu am solo ci gàmmu gu juboon.
Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké wut ay ponkali nag jox ko sëñ Cheikh Fall Baye góor ñoom di ko joxloo seex si ak lenn ci yoon wi. Ñu joxe am genn kilifa gu mag guñ bàyyi. Bañ jël see toog, sëñ Cheikh Fall Baye soo joxul naye ñeneen ko doon joxe. Waaye bañ joxee bàyyi kilifa gu mag, sëñ Cheikh Gaïndé Fatma mi dikkee mu jëlaatal boppam liste bi di xool. Bi mu xoolee gis ne joxuñu sëñ diw. Sëñ Cheikh woo leen ba ñu mën li tey ngeen jox sëñ diw? Ñu ne ko Mbàkke, sëñ diw moom mi dalaa jubluwut. Sëñ Cheikh na leen waaw, ku la jubluwut te saa yooy joxe xañ ko, kooku kon kañ la lay jublu? Sëñ Cheikh Fall Baye góor andi fa ponkalu yëkk addiya, mu ne ko Cheikh dàq leen yëkk wi ne ma ko sëñ diw moomee. Bañ jubee kilifa googee ñuy ñëw dañ ne yëkk wii di ñëw de mos ñoo gis wu ni toll, waaw wii yëkk fu mu jëm? Ba bàyyi góor ñëw yeew ko jox ko kooko ne ko Cheikh Ahmadou Mbacké moo la ko jox ci gàmmu gi. Kooko dane bëre jóg taxaw ne lii de sëñ Touba rek a ko man. Liggéey bi sëñ Cheikh Massa woote Njaaréem, kilifa googu mel ne da ko wanoon gannaaw, kenn mënu ko ca liggéey ba. Kon moom lu saa la wax fii ne jokkal ku la dagg, jëlil ku la foñ, joxal ku la dul jox. Loolu lépp di lu jafe, waaye ku ko def lu am am solo la. Sunu borom itam wax ci xadiisul xudsi ne sama tur wi ñuy wax arrahman, muy ki yërëm ñëpp ci àddina, loolu lay firi. Mbooleem ñi ci àddina ñëpp suñ borom ci arrahman la leen yërëme. Waaye arrahim nag moo yërëm ko ko soob ci àllaaxira lay firi ci wolof. Waaye suñ borom nee na arrahim nee na ci laa xar ak mbokk génne ko ci. Yàlla nag nee na ku ko jokk ma jokk la ba yomal xiyaam ma tàbbal la àjjana. Waaye nee na ku ko ñaawal dog ko ma dog la ba yomal xiyaam ma tàbbal la sawara. Kon kuy jokk sa bokk di ca dox di ca wax di ca def, boo faatoo àjjana nga jëm. Waaye ku ci du dox doo ci wax doo ko jokk ak lu sa jëf baax baax, yónnente bee ko saa wax te lu mu wax yàllaa ko wax, boo faatoo sawara nga jëm. Kon yàlla nañ ci yàlla musal. Te nag jokk ak bokk war naa mën a gën a yombaat tuuti, donte nag ñun jamono ñuy xoj fuñ toll. Waaye mag ñi moom xamuñu woon ñàkk a dundal seen bokk ak ñàkk koo dox. Beneen xadis ci xadisul xudsi yi itam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ne ak mbokk, yàlla sunu borom ba mu bindee ak mbokk, ak mbokk dafa jooy. Sunu borom laaj ko ne ko mbokk lan ngay jooy? Mbokk tontu sunu borom ne ko damaa xam ne ña nga ma nar a cëppeel, nar maa wàcce ci seen biir, dañ maa nar a ñaawal, dañ maa bëgg a dog ba duñu ma jox sama àq, duñu ma dox na mu waree. Sunu borom ne ko yow mbokk, li may dalale sam xel, na sam xel dal, bu ma la wàccee adduna képp ku la jokk ma jokk ko ba yomal xiyaam ma tàbbal ko àjjana, ku la dagg dog la ma dog ko ba yomal xiyaam ma tàbbal ko sawara. Kon lu rëy rëy ngi noonu yi. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam wax na ni ku ci bëgg wërsëgu àdduna wala nga bëgg a gudd fan, na nga fexe bay jokk sa mbokk. Soo bëggee sa alal dolliku, soo bëggee saw fan gudd, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na del dox sa mbokk, dee ko jokk na mu waree. Soo koy def rek yàlla dana la guddalal saw fan, dana la dolli sa wërsëg. Waaye mbokk itam ak mbokk, Sëñ Tuubaa nee na kenn du tànnal sa bopp fa ngay bokk. Cheikhul Xadiim a ko wax, nee na kenn du tànnal sa bopp fa ngay bokk, yàlla moo koy tànnal boppam kenn ku ne fa ngay bokk. Kan mooy say waajur? Ndax bu fekkoon ne ku nekk mooy tànn boppam fa muy bokk, sëñ bi nee na amaana am na ñoñ du ñu soppi seenu tànnin, waaye am na ñoo nga xam ne sëñ bi nee na mën naa am ñu soppi seenu tànnin ndax amuñu la leen gënal xëy na ca seeni bokk. Waaye nag ay mbokk, sëñ Tuubaa nee na kenn du ko tànnal sa bopp, yàlla suñ boroom moo la koy tànnal. Waaye nee na nag ba mu la ko tànnalee ba noppi nag, lépp lu nekk ci seen biir, Cheikhul Xadim nee na da nga koo war a yaru, da nga koo war a yanu. Lépp la sa biiri bokk ci lu ñu war a lijjanti, da nga koo war a yanu. Ay métti te kitis yëpp da nga koo war a supporter. Ndax nee na kat bokk yoo gis, sëñ bi nee na ku baax a baax neex a nekkal ma nga ca biir bokk yu mën a doon. Waaye nee na ku naqari deret, ku naqaree nekkalit ma nga ca biir bokk yoo gis. Waaye nee na koo nga xam ne itam njariñal kese la di jariñ mbokk ya ma nga ca biir. Waaye koo nga xam ne fu mu toll aw tiis ak i metti rek lay teg mbokki boppam ma nga ca biir. Waaye sëñ Tuubaa nag nee na Ku nekk ci ñoom ñooñu, na ngay jokke sa mbokk sa diggante ak ñoom, gannaaw yaa bokk ak ñoom, ak na ngay jaamoo Yàlla ci ñoom. Mooy sëñ bi nee na, na ko Yàlla binde, nga jàppe ko noona, jëflanteeg moom ca noona. Di ko naxtaan rek, ki naqari deret, del yow neex deret, di ko jëli, di waxtaan ak moom rek. Kii andi aw tiisit fu mu toll, bu ko foñ, bu ko ba, mbokk deesu ko ba, dees koy dimbali di ko jëli. Loolu Sëñ Tuubaa nee na mooy dëgg-dëggi jàppi sa mbokk. Ginnaaw nee na bokk yi ne ku naqari deret ma nga ca, gaaw a mer, waaye ku neex deret te mën a muñ ma nga ca. Koo nga xam ne fu mu toll njariñ lay andil mbokk ya ma nga ca, waaye fu mu toll aw tiis rek ma nga ca. Digal nañu ne kenn ku nekk nag na ngay jàppee sa mbokk ak na ngay jaamoo Yàlla ca moom nag, nga jàppe ko rek noonee ko Yàlla binde. Waaye sëñ bi nag nee na bu baaxee ma téye, bu ma jariñee ma téye, waaye bu amee safaanu bi yee nag ma won ko gannaaw. Sëñ Tuubaa neen loolu du ak mbokk. Bu melee neneen it da nga ko war a téye. Am na nag luy dëgëral ak mbokk, nga xam ne tey bu doon baas yi ñu toog, weñ yii ko téye ba baas bi daanu suñ kaw, ak mbokk itam daa am lu ko téye di ko dëgëral, muy ay kenu yoo nga xam ne mooy téye ak mbokk. Kenu yooyu ba ca jiitu mooy jokk gi nga xam ne moom la ñu Yàlla digal, muy silatu rahim, muy jokku mbokk. Jokku mbokk benn la ci kenu yu téye ak mbokk. Ak mbokk bu ñu ko dul jokk, kenn du ko dox, ku ne toog naan du ma ëpp fulla, kon dara du sotti. Moo tax jokk ak mbokk benn la ci xeeti jaamu Yàlla yi gën a rëy. Jokk sa mbokk ci la bokk. Maanaa lii ngeen def nekkul rek ne ay aada la, te ñu bari aada rek lañ koy jàppee, mag ñi dañ daan doxe, mbokk lañ ko doxe. Déedéet. Waaye lii ngeen def tey jaamu Yàlla gu rëy a rëy la, goo nga xam ne jullit bu koy def sax war na ci yéene lu rëy njëkk muy jóg di ñëw, ndax ci jaamu Yàlla yi la bokk. Jokku bokk nag, mag ñi daanañu wax ni kenu yi gën a mag, gën a dëgër ci téye ak mbokk, ñetti cër yiñ ci gën a miin. Olof Njaay day wax ni benn saxu ci kawar. Yi dàq dox ak mbokk ci doomu aadama, benn saxu ci kawar, muy aw làmmiñ ak ténqal loxo ak ndëggul tànk. Kon li nga ciy déggee mooy wax lu baax, jël sa alal dimbali say bokk, ak dox jëm ci say bokk, te la ngay dox doon lu baax. Mu ne nan la ñuy jokkee sa mbokk ci aw làmmiñ? Jokk ak mbokk ci aw làmmiñ mooy lan? Mooy nga rafetal sa digganteeg say mbokk ci saw làmmiñ, di wax ci ñoom lu baax ak lu rafet. Fexe ba bu fekkee bokk nga ak nit te xam li ngeen bokk, nga di ko sàmm. Waaye nag war ngaa am fulla ju tol ne it di wax ci say bokk lu baax, donte xam nga it nag safaanu baax ci say mbokk. Loolu bu ko saw làmmiñ tudd, amal fulla rek fas yéene di wax ci say bokk lu baax, donte xam nga ci ñoom safaanu yeneen yu dul jeex te doonul lu baax. Waaye nga am fulla ju tol ne doo toog fenn itam nag, maanaa doo toog fenn itam kenn toog ci sa wet it làmmiñam mu koy ñemee yëkkati di wax ci sa mbokk lu dul noona, di yàqub deram. Nga xam ne kon kenn du ñemee toog fi sa wet di tudd sa mbokk ci lu dul noona, ndax bu ko ñemee rek ci yow la. Kon nit day am fulla ak fayda ju tol ne ay bokkam na cay wax lu rafet, waaye na am fayda ju tol ne itam kenn du ñemee toog ci wetam di wax ci ay mbokkam lu dul noona. Ndax kat nit bu ñemee ñëw rek toog di wax ci sa mbokk lu dul noona, bari na ci ñooñ foo ko fekk yaa leen ubbil buntu ba. Saa bu nit ñemee ñëw yëkkati kàddu gu ñaaw jëme ko ci sa mbokk, yaa ko ubbil buntu ba. Loolu kenn waru koo may nit. Ak loo xam ci sa mbokk moomee safaan bu dul jeex. Kon sa làmmiñ wii da nga ci war a jokk ak mbokk, di ci rafetal sa mbokk, di ci defar derub sa mbokk. Saa bu ñu waxee ci moom lu ñaaw te nga dégg ko, nga rafetal ko, wax lu baax la nga xam ci moom. Di lu jafe nag ci doomu aadama yi léegi yii, ndax bu ñu gisoon téeméeri baax, Sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ko waxoon, Sëñ Mbàkke Mohamed ne woon na nit ñi day ñi ci ëpp fii lañ ne, dañuy xam ci yow téeméer yu baax yu nit ki def, xam ci moom benn safaan rek bu mas a def, benn njuumte, benn bu bon képp. Sëñ Mbàkke ñu jël benn bon boobee sànge ko téeméer yu baax yooyee ñu xam te réeru leen, ump leen, ñu jël ko suule ko ko. Te Xam nañ ci kookee téeméer yu baax, donte nee na réeru leen, nee na nit ñi foofu la ñu nekk léegi. Waaye nee na dañuy xam nit it, xam li muy jëf, gis ko mooy lu baax. Waaye nee na loolu lépp dañ koy bàyyi nag, jël ay njort mbaa lu ñu dégg muure ko lu baax loolee. Daal ne dañuy wax rekk de, waaye moo fi yées. Te nee na bari na ci nit ñi ñoo nga xam ne seen waaye jombaleetuñ ko kenn. Saa boo waxee ci nit léegi lu baax, saa buñ nee waaye nag boo dégloo lañ cay teg, dootoo am pëstef te kooko sax boo amatul ndimbalul Yàlla. Kon mbokk yi, aw làmmiñ nañu ko sàmm bu baax, ndax moo dàq jokku mbokk moom aw làmmiñ. Waaye nag nañ bàyyi xel neen nag moo dàq yàqu mbokkin nag. Aw làmmiñ ni mu ko mën a doxee mu baax, ni la ko mën a dàq yàq itam. Mbokk itam, aw làmmiñ bokk ni li ko gën a gaaw a tas itam. Li gën a gaaw a tas ak mbokk, aw làmmiñ bokk na ci. Làmmiñ itam ëmb na yiw rëy rëy rëy, waaye danger bu rëy rëy it mi ngi ci biiru làmmiñ. Ndax boo xoolee mboolem cër yi Yàlla bindal doomu aadama, maanaam làmmiñ la suñ Borom gën a sécuriser, moom la ci gën a wutal ay garde-fou. Ndax aw làmmiñ suñ Borom daa wut 32 bëñ mu wër làmmiñ, mu wut am tuñ mu wër bëñ yi, mu keppe ko ko, gaw ko. Sécurité mun ta weesu loolu. Waaye léeg-léeg làmmiñ ji dana basa sasi, romb tuñ mi, romb bëñ yi, génn ci bitti wax lool, mën nañ cee tëj jëmm ji. Mën nañ cee tëj jëmm ji ay weer wala ay at, wala sax mu wax lool, mën nañ caa dóor jëmm ja, toroxal nit ki. Taw làmmiñ a ko def. Moo tax Seydina Aboubacar radiyallahu anhu, sun Borom ne woon na gannaaw yónnente bi, li Yàlla bind moo ci gën. Ba mu doonee xalifa jullit yi day moom, su masaana xëy, xam danger bi ci làmmiñ taxoon na da daan jël aw xeer sex ko, ngir buñ ko laajee dara balaa caa tontu, day xool ba xam ne lii su ko tontoo du ci am benn danger, mu daal di yàbbi doj woowee, daal di tontu, daal di sexaat doj woowee. Te boobu moo jiite jullit ñëpp, te Yàlla mbaa Yàlla na ko bu yàgg. Kon ngal la nun. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Làmmiñ woowu nag dañuy wax ne nañu ci moytoo yàq derub ab jullit, rawatina nag sa derum mbokk. Ndax boo yàqee sa derum mbokk, ñaari bàkkaar nga am. Yàq nga derub jullit ba noppi yàq sa derub mbokk, ñaari bàkkaar yooyu nga amee. Waaye boo yàqee nag derub jullit, maanaa benn bàkkaar nga am, te mooy yàq nga derub jullit. Waaye nag sa derub mbokk moom, boo ko yàqee rek am nga ñaari bàkkaar. Am nga bàkkaarub yàq derub jullit ba noppi am bàkkaarub yàq sa derub mbokk. Bu dee derub jullit nga yàq nag, am nga àq yàq derub kenn. Waaye bu dee sa mbokk, yàq nga mbokk ga, yàq nga deram. Kon loolu mooy bi njëkk ci li gën a mën a dox ak mbokk te koy dëgëral tey kenn bi ko yanu muy aw làmmiñ. Ñaareel bi ci liy dëgëral ak mbokk di ko defar, bokk ci yi koy dox, muy sa loxo bii, ténqal loxo. Maanaam boo nekkee ci sa biiri mbokk, boo nekkee ci sa biiri mbokk te nga tane leen, Yàlla jox la wërsëgum leen joxut, la nga leen tanee war naa feeñ sa digg ak ñoom, néewoo bari. La nga leen tanee ci alal wala man-man wala xalaat bu rafet ak wet gu mën a doon rek, war naa feeñ sa diggante ak say bopp. Waaye nag waroo koo def ba noppi nag di ko tiitaroo wala nga koy puukarewoo. Waroo koo def it jàpp ne yaa leen ko gën. Def ko ba noppi jàpp ne dangaa gën say bokk moo tax nga am alal ji. Déedéet. Da ngay jàpp ne rek Yàllaa la ko jox. Sëñ Mbàkke Soxna Lo daana wax ne bu ngeen gisee may joxe sama alal ju bari ji ñëpp yi dégg ci sama biiri bokk, sëñ Mbàkke Mohamed nee na Yàlla bu la joxee lu la ëpp, nee na boo ko xamee ak boo ko xamut, nee na Yàlla du la wax mukk dimbaleel say bokk, danaan la lii nga yor cërub say bokk a ngi ci, jox leen ko. Nee na moo tax ma teel di ko génne, te nee na loo joxe nag lu mu baax baax, Yàlla joxaat la lu ëpp loola. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Lu ngeen joxe rek lu mu baax baax, Yàlla joxaat leen lu ëpp loolee. Te waxoon na bàyyi am di loo mi xalifa sëñ Madu Lo Dagana, booba sëñ Cheikh Ndigal dafaa ñëw indi fa, da koo sas 2 millions, mu indi fa 4 millions, sëñ Mbàkke may ko ñaari naar. Bàyyi am di loo tàng ca lool. Sëñ Mbàkke ne ko Amdi, dama laa bëgg a dimbali ak ñi mel ne yow. Sëñ bi ne ko, lii may joxe ba réew mépp di ko dégg, di ko naw ak a yéem, li ma Yàlla sama borom joxu ko ëpp fuuf fii ci Taïf te bëtu doomu aadama dalu ci. Te kuy gore nag ba dajeek Yàlla sama borom da nga rus. Sëñ Tuubaa nag dafa wax ne, radiyallaahu anhu, nee na woon nit dana ñett ay mbokkam, waaye du ko ñett. Maanaam nit dana def ñett ay mbokkam, waaye nag du def ñett mukk ay mbokkam. Ñu ne ko Mbàkke, loolu mooy lan? Mu ne nit, nee na nit mën naa ëpple ay mbokkam, waaye nag Sëñ Tuubaa nee na mënoo leen a ëpp. Sëñ Tuubaa nee na mën ngaa ëpple say mbokk, waaye nee na mënoo leen a ëpp. Saa buñ dajaloo rek ñoo la ëpp. Nee na mën nga leen a ëpple xam-xam, mën nga leen a ëpple daraja, mën nga leen a ëpple alal, waaye nee na mënoo leen a ëpp. Nee na loo mën a wax it ak daraja joo mën a am ak alal joo mën a am it, bu ñuy wax seenu askan ca ñoom rek ngay dellu, ndax ca ñoom la la Yàlla sama borom boole. Mënoo am dara, sëñ bi nee na, mbaa nga mel nenn wax a wax ba ne damay bàyyi samay mbokk la wax. Kon damay démissionné samay mbokk, mbokk yees laay amaat. Sëñ bi nee na loolu munta nekk. Man nga am ay xarit yu bees kon de, man ngaa amit nee na ay wëllëre yu bees, waaye mbokk moom nee na ya nga ca amoon rek ngay am. Mbokk nee na ya nga ca amoon rek moom ngay am. Moo tax mu ne nit mën naa ëpple ay mbokkam, waaye mënoo leen a ëpp. Saa buñ dajaloo rek ñoo la ëpp. Ñaareel bi, sëñ bi nee na mbokk itam mën naa gën ay mbokkam, waaye nee na mënoo génn say mbokk. Mën nga leen a gën, waaye nee na mënoo leen a génn. Nee na sa mbokk yépp bu ñu nekkoon ci safaanug jub, nekk ci ay ndëngte, nga ne sefeet ba ne yow ber fa sa këru bopp di jaamu Yàlla guddi ak bëccëg yi, loo baax baax yaa leen gën. Nee na loo leen gën gën it du tee ñoo ñaay say bokk. Bu ñuy lim rek ca ñoom lan lay boole. Mu waxaate ne nit mën naa raw ay mbokkam, waaye bu àndut ak ay mbokkam aw doxinam du rafet. Mën ngaa raw say mbokk, Sëñ Tuubaa ne, waaye nee na bu àndut ak say mbokk saw doxin du rafet. Te gis nga, bala ñu laa mën a weg dëgg-dëgg, ak lu xam-xam bari bari ci yow, ak lu alal bari bari ci yow, ak lu daraja bari bari, ak loo mën a jiite ci àddina, ku xam nit dëgg, saa bu ñëwee ci saw xew, fekk say mbokk ëpp fa, da lay weg, da lay téye, da lay respecté, xam ne nit a ngi nii. Waaye nag bu nit dëgg ñëwee ci saw xew, xool ña la gën a jege, ña gën a am baat ca xew wa, ña gën a sës ci yow, mu xool ndeyjoor ak càmmoñ, ña la gën a jege munta lijjanti kenn ci ñoom nu mu bokkee ak yow, dana xam ne kii kat daa xeeb ay mbokkam, xamut boppam, bokki jàmbur la àndal. Te damay faral di wax ne mbokk yi, mbokk yu bees boo ko xëccee muy àndandoo yu bees, ba nga yaakaar da ngaa xeeb say mbokk wan leen gannaaw, dana am bis da nga xam ne nekkoo woon ci dara. Loo jaxasoo jaxasoo ci mbokki jàmbur, dana am bis ñoom mbokk ya ñu ne nañu gisante seen biir, teg la nee na la may ñu, ndax bokkoo ca ñoom. Loolu nag nit ki war na koy bàyyi xel. Kon loolu lu am solo, lu am am solo la. Kon nit ki boo leen tanee ci sa alal war nay feeñ. Amal njariñ say bokk nag ci loo man. Loo mën a dimbalee say mbokk, nga dimbalee ko say mbokk, te Yàlla nag tax, bu ko def ngir àdduna. Ndax alal ji du dara. Sa mbokk mu ñëw diis la soxla, la nga ca man defal ko ko ngir jëmmi Yàlla, te bañ koo yàq nag gannaaw ba nga ko defee ba noppi. Ndax nag mën ngaa umpale njariñ ya gannaaw ba nga defaree ca mbokk ya ba noppi. Ndax mën ngaa umpale njariñ ya te doo ca am it ab yool ba nga ko defee ba noppi. Lu tax loolu? Ndax da nga koo def te Yàlla taxut. Ndax sunu Borom dane: "Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza." Bu leen yàq seen jëf ci ngistal gannaaw ba ngeen defee muy lu baax ba noppi. Waaye nag defal sa nit, wala par exemple nit ki amu xewam, ngénte wala céet, ñëw nga yëkkati 500 000 wala 300 000 wala 100 000 dimbalee ko ko. Xew wa jàll neex lool. Bokk yi na diw de xew mi neex na, nga ne bu doon mën a day làmbaay ñaaw maa fa jaar. Kon loolu Yàlla taxut. Wala nga defal ko ko ba noppi itam, sab jarbaata wala sa koy war di tegi service, donte nag war nga koo liggéeyloo, waaye daal service bu nekk yaa ngi ko koy teg, di ko yónneeg di ko def loolu ne bëgg bu gàntalee nga ne daa goree di moo ne moom de saa bu xewlee nangam ak nangam. La ngay def su fekkee Yàllaa tax, Def ko te Yàlla tax, te boo noppee nga maandu ci. Def te Yàlla tax nag moo yombatul. Def te Yàlla tax. Te loolu du ma noppi di ci andi firnde. Xam naa cheikh bu bokk Daaru Xuddoos bu doon tabax jumaa, dikk Taïf ci sëñ Mbàkke Soxna Lo, keroog fa la ma fekk. Mu ñëw ne ko damaa bëgg a tabax jumaa, bëgg nga jox ma bis ma dem ci rajo bi bind communiqué ngir tegu xeer. Sëñ Mbàkke ne ko tegu xeeru jumaa day liggéey jumaa di woote tegu xeer wut ndimbal képp la. Am nga alal ji mate na ko, demal tabax jumaa, Yàllaa ko moom. Kooko dem tabax ba mu àgg, mu delsi ci moom ne ko damaa bëgg nga jox ma bisu ubbite, ubbiteel jumaa ji. Sëñ Mbàkke ne ko day woote bisu ubbiteel jumaa day du ñëpp nag, waaye ñi ci ëpp day lay tax ñu ko def wutu tur képp la. Waxkat yi ñëw fa, nee na ñay netaal ñëw ñu jëli ko, tuyaaba ja wàññi. Sëñ Mbàkke ne ko lii nga doon tabax bu fekkee Yàllaa tax, waaye sëñ Mouhamed nee na bu fekkee jumaa ji nga doon tabax Yàlla rek a tax, nee na ko woolaa quartier ba koñ ba ba ñu ñëw, nga yëkkati caabi ji teg ko seen loxo te nga dem ñibbi, su fekkee Yàllaa tax. Kon lu Yàlla tax moo yombatul kon ci jamono. Ñu ne ko waaw, yow ni nga sonne ci alxuraan, ab lal ak lépp doo ca tëdd, lu ne nga def ko, waaw lu la alxuraan defal nag? Sëñ bi ne lim ma defal day bu ma ko doon lim xëju fi, waaye benn bii bu ci yemoon doy na ma, man doy na ma benn bii képp. Ñu ne ko benn ban? Sëñ bi ne barakatul quraani taharat kulli min gayri ridwanin wa qalbi maharat. Nee na barkeb alxuraan bi mu ñëwee ci man sëñ Touba setal na ma wecc ci taq-taq yi, benn taq-taq néew ci alxuraan na ma ko def. Nee na it daas na sama xol, lépp lu ma jëmati man sëñ Touba ngërëmal Yàlla la, waaye lépp lu ngeen seen mu jëm seeti ci man, bu ngeen xamee bu ngeen ko xamut bu leen ko critiquer, ngërëmal Yàlla képp la. Lu ma jëmati ngërëmal Yàlla, lu jëmati ci man ngërëmal Yàlla, alxuraan na ma may loolu. Ñu ne ah kon kat sëñ bi moom am na loolu, waaye danoo dimbali xasida iqra wa rabbukal akram da koo bind bàyyi ko fi. Xasida googu da caa wax kuy jàng alxuraan tuyaaba ja ngay am. Doy na ca rek ñaari bayit yi. Dafa wax ne xiraatul quraani amnun min lain wa min shaqawatin wa min makril muin. Sëñ bi nee na yow miy jàng alxuraan te sellal ko, nee na suñ borom musal na la ci iblis ak texee di itam bokkoo ci. Man Yàlla mi nga xam ne ku ma fexeel danaa la jàpp it mucc nga ci man, du ma la jox mukk lu ma lay fexeele ëllëg ngir war la cee duma. Te dañ koo laaj ne ko waaye Yàlla nu muy fexeele ab jaamam, mu ne sama aaya moo xoon yonent bi ne ko falaa tu'jibuka amwaaluhum wa awlaaduhum, seen alal ju bari jeeg seen doom yi bu mu leen yéem, dama leen koo jox ngir bëgg leen caa duma képp. Yàlla leeram jox nit loolu da ko caa bëgg a duma. Nee na kiy jàng alxuraan te sellal suñ borom nee na loola moom du ca bokk. Sëñ Tuubaa teg ci ne rabiha abdun yaqra'ul qur'ana walil jinaani laa yura zam'ana. Seyxul Xadim nee na jaam bi jàng alxuraan ci àddina te sellal ko am na bénéfice ëllëg bu faatoo du mar a gis Yàlla ci biir àjjana. Àjjana li muy neex neex gis Yàllaa ko dàq, waaye Sëñ Tuubaa yow jàng alxuraan yow boo faatoo doo mar a gis Yàlla. Kon tey alxuraan ji jàng fii ñaanle ko sun maam ya, sun maam ya kat sant nañ ci bu baax. Te kat nañ bàyyi xel ne ña faatu kat buñ leen gisoon lañ gën a soxla mooy del si àddina donte benn minute ñu jëf ko ngir lu baax ba mën a delluwaat. Kon yow mii fi desandi nag, kon yow mi yëg loolu bul sàggane benn minute boo war a def lu baax. Beneen bi ci des ñu xam ne.
Asalaamaaleykum, ma ne ñëw leen jox ko addiya Sëñ Tuubaa, ñëw leen ngeen jox ko addiya Sëñ Tuubaa, ñëw leen waa kër Sëñ Tuubaa dong ñoo fi nekk, ñëw leen ngeen jox ko addiya Sëñ Tuubaa, ñëw leen jar na ko, fu waay mën a nekk ñëwal nga jox ko addiya Sëñ Tuubaa, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëw leen jox ko addiya Sëñ Tuubaa, bu kenn xeeb bu kenn yëm, ñëw leen, Sëñ Tuubaa rek moo leen di fay, ñëw leen.
Jërëjëf. Jërëjëf. Nam ku ko dajale rek ñun sëñ Cheikh dajale ko mu ñëw. Jërëjëf. Jërëjëf. Kon dafa mel ni ñoo ngi tollu fu am solo. Cheikhul Khadim itam waxoon na sëñ Rijal Seck ca fan yaram mu jëm doon tëjoog moom. Daf ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Mor Seck, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xam nga nu ma tudd? Mu ne ko soo ma ci dimbalee ma jël. Sëñ bi ne ko maay kitaabullaahi, man maay alxuraan, man maay alxuraan la ko wax. Mu ne ko xam nga fu may dëkk ëllëg maag yéena? Mu ne ko soo ma ci dimbalee ma jël. Cheikhul Khadim ne ko àjjana laay tàbbi ëllëg maag yéen.
Sëñ Tuubaa ne ko Mor Seck Rijaal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla seen borom ba mu sàkkee jamono ak léegi, képp ku mas a yónni àdduna yebal la nga ñëw di woote, dafa sàkkoon ca téeréem ba ab jukki bu méngoog jamonoom, mu jox la ko, nga ñëw àttee ko sa jamono. Bu sa jamono jeexee nga yëtaat ko jukki ba, mu delloo ko ca biir téere ba. Sëñ Tuubaa nee na, sëñ Rijaal nee na, sëñ Mor Seck, sëñ Tuubaa jël baaraamam bu tedd ba teg ko ci dënnu boppam ba, ne ko Mor Seck Rijaal, fi man Ahmadu mii lañ daan jukkee jukki boobee. Ku ma gis man Ahmadu gis nga téere bu mat ba, ku ma gisut gisoo téere bu mat ba. Fekk fa kenn ca mag ña, mu daal di jóg taxaw joxar bi sëñ Tuubaa, daal ne ko Cheikh Bamba mooy kaamil, Cheikh Bamba mooy kaamil bu mat, sëriñ si di fooye ki xët, ñii di sumun mbaa duñu ko mat, ñii di arafi baabaa wa jiim. Kon ñoom dañoo déggoon bu baax a baax. Mag ñi nag seen mu mbokk dañ koo dundaloon ci wet yépp. Toog ba yàgg gis ne diw mi war naa am soxna te Yàlla tax, ñu seet ca mbokk ya ku mën a dem kër ñu jox ko ko te leen di àddina du tax. Keneen am alal seet la war a dimbali soxna sa ca biir kër ga, mu yëkkati ko jox ko. Waaye ñu léegi ñu ci bari bu ñuy takk soxna sax ñaari seeni mbokk duñ ca ñemee dem ndax xalaat lu bari lu ñu leen di laaj wala lu ñu lay teg loo xam ne daa nekk dem ci meneen mbokk da leen koy gënal. Waaye nag du tee nit it na jël ci ay bokkam. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma da daan wax ne nit buy takk soxna, nee na jëlal sa doomi baay aawaloo ko, nee na boo ñaareel jëlal sa doomi ndey, nee na booy ñetteel jëlal ku ñëpp xam. Sëñ Cheikh nee na boo jëlee sa doomi baay, nee na bu ko sa yaay bañee sa baay bëggu ko. Nee na boo jëlee sa doomi ndey, bu ko sa baay bañee, sëñ Cheikh nee na sa ndey bëggu ko. Nee na boo jëlee nag ku ñëpp xamit kenn du la mën a critiquer. Nee na ñeenteel bu la të, sëñ Cheikh nee na ba ko rëfle woo jigéen. Gaynde Fatma wax loolu. Nee na ñeenteel bu la të bàyyi ko, rëfle woo jigéen. Kon ñoom dañ doon jàngale jàngale yu leer. Mag ñooñu nag dañoo àndoon àndi wu rafet wu neex a nekk, wu neex a nettali. Ndax soo tàmbalee ci sëñ Touba, njëkk mission bi ñëw, daana seeti mag ñu bari. Ba ci njabootam gi dañ daan seeti ñoom it mag ñi, ndax sëñ Modou Moustapha, sëñ Touba yónni na ko ci maam Alaaji Malick si Thiès, te Dakar la jëm. Mu ne ko na nga wàcc saxaar gi Thiès, jaar sa baay Alaaji Malick, siyaare ko doog a jàll. Sëñ Modou Moustapha def loola, doog a jàll Thiès ci ndigalu sëñ Touba. Maam Alaaji Malick it am na ku mu doon yónni sëñ Touba addiya, waaye dana ko soo demee ne ko bu ma fàtte ca bayit ba ma dëlante woon ak moom ca guddi ga ma fanaanee ak moom Ndar. Kon loola lu ama am solo xam ne mag ñi doon nañ doxal kóllëre yooyee. Ndax sëñ Touba daan wax ne ñun de bi ñu xamee ne ñoo bokk jenn Yàlla ji, ñoo bokk benn penk bu ñu julli di jëm, ñoo bokk benn yónnante bu ñu topp, ñoo bokk benn téere bu ñuy jàngal Alxuraan di ci attewoo, booba ñun lañ gisatu sikk suñ biir. Mag ñi foofu la ñu nekkoon. Mag ñi itam li leen Yàlla dimbaleen bañ nekk foofu mooy ay teggin. Loolu moom lu mat a bàyyi xel la, ay teggin. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina dane a doom daw jëm ci Yàlla sa borom làmb la. Maam Cheikh nag nee na làmbi Yàlla ay teggin a koy, ab yar a koy tëgg, waaye nee na ay teggin a koy ub. Maam Cheikh nee na làmbi Yàlla ab yar a koy tëgg, waaye ay teggin a koy ub. Nee na làmbi Yàlla itam nee na boo ko amee yar ba tëgg ko, ami teggin it ba ub ko, nee na nag da ngay daal di dugg ci teenub Yàlla. Nee na teenub Yàlla ak taalibee koy bënn, waaye maam Cheikh nee na ak mbaax a koy root. Nee na ba nga jógee ci teenub Yàlla boobii, nee na nag am nga marchandisum Yàlla, njaayum Yàlla. Nee na njaayum Yàlla nag murit a koy jënd, waaye saadix a koy denc. Loolu képp war naa doy ab leçon àdduna ak àllaaxira. Kon yéen soxna itam ngeen góorgóorlu bu baax, ndax jataay boo dem jigéen ñaa ca ëpp. Liggéey bi nag kenn mënu leen ci, muy daayira yi, muy tour de famille yi. Wax dëgg Yàlla moom jàmbaar ngi ci wet yu mën a doon, waaye nag ñu gën a fonkaat borom kër yi. Lu ci am solo la, ndax koo fi gis tey ñu koy siyaare ku mën a doon, ba ci nun góor ñi toog ñépp, jigéen nañu fi indi. Jigéen Yàlla da koo teral, da koo màggal, màggasinu Yàlla la. Bu ñu xoolee Seydina Xadija, war nañ koo mën a roy ci nangoo jàppale sa borom kër ak nangoo jël sa alal jox ko. Te magee woon na ngeen ñi de 15 at, jël alalam jox ko ba mu yor ko denc ko, mu am ak moom lépp. Aïcha Moo nekkoon ñaareelu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi jéglu ci kàddu gi, waaye da daan Aïcha da daan tooñ ne damaa fiiroon, fekkantuma sax ak Xadija ci kër gi, waaye neen su ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam masaana tudd sax sama wet, nee na damay metti ba dama naan ko waaye santal Yàlla. Mag mu màgget moomee nga xam ne Yàlla fay la gone gu ndaw gu toll ne man mu faatu bu yàgg war nga koo fàtte. Nee na sallallahu alayhi wasallam ne ko kooku kay Yàlla mënu ko di sama xol, du ma ko fàtte ba mukk. Xane bis bi mu nelaw su ma saan dellu si ab gàtt lay jënd, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rey ko, togg ko aw ñam, woo saxaaba yi ngir fàttali ko ko Xadija jooju ci teraanga ju rafet yi mu ko defaloon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Noonu nag wax dëgg Yàlla maasu sëñ Cheikh Fall gi bu ñu amee ñaar ak ñett da ngay dégg ñu naan sama soxna si daa màgget, comme ni ko sëñ Ahmadou Ndiaye da waxee, te yow soxna si nga naan daa màgget yaa ko mag fuuf yow. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la baax a baax. Waaye ñu xool itam soxna yu baax yi ba tey buñ ko wàccee ba ci yoonu murit, Maam Jaara Buso moom du jar ñu ciy sori, bërki dem rek la ak màggalam. Moom maa gis moom bakkan lay laaj, màggalam nga moom ñëpp a ci teg seen bët, ay daayira moo ko fi ëpple. Kon kooku mat naa bàyyi xel lu ko may loola, te 33 at la dund, te bi mu daataan dem noonu mokkal na kaamil man lu ne. Soxna Amina, soxna Aw Buso yaay sëñ Fallu mokkal nañ kaamil, man nañ risaala, doog a génn àdduna. Waaye soxna Jaara moomu bala ñoo ñëw ci moom dañuy xool ki mu fekk si woon ca kër ga, soxna Anta Njaay Mbàkke, way juru maam Cheikh Anta. Daf doon wàcce soxna ca kër ga, sëñ Maam Mor Anta Sali sédde ko ku mu war a wàcce, mu ñëw ñu gàntal gan googee waroon a wàcc. Li mag ñi daa wax naan dama doon jëli ab séet mu tuuru. Soxna Anta Njaay daal di wax sëñ Mor Anta Sali ne ko ah li xew de moom metti na ma, waaye man su fekkee saa bët jubu na ma la, nañ ma daal di fas léegi léegi man ma wàcc. Ku waroon a wàccee gan far wàcc fa. Xoola pas-pasu mag ñi, daal di fay wàcc jiitu fa. Soxna Anta Njaay Mbàkke di dem di dem ba gis soxna Jaara Buso mu mel na mu waru mel, mu ñëw ci sëñ Mor Anta Sali ne ko day gis naa day soxna soo nga xam ne bu ma sañoon mu ñëw ci kër gi doon sama mbokkum daara wett li ma. Daal di koy toppatoo sëñ bi, sëñ bi rafetlu ko, ñu toppatoo ko andi ko mu fekk si ko ci kër gi. Waaye moom it mu ñëw di def jëf ju rafet, di ràbb ay sëri rabal yu rafet di ko jox mag ñi. Moom soxna Jaara suñu ko joxee danaan leen soxna Anta Njaay Mbàkke moo leen ko jox. Bu sedd bi ñëwee muy taxan mat di ko jox mag ñi, waaye danaan leen soxna Anta Njaay Mbàkke moo leen ko jox. Maam soxna Anta Njaay nee na su ma génnee nit ñi di ma sant ko gërëm, nee na ma xam ne soxna Jaara moo fa jaar. Kon ñooñu nañ doon def mooy li am solo. Waaye nag ñu xool ñi nga xam ne Yàlla suñ boroom dogal na ñu joxoon leen sëñ Tuubaa doomi soxna Jaara jooji. Bu ñu xoolee ku mel ne soxna Aminata Lo ak soxna Awa Buso, way juru sëñ Fallu mi nga xam ne altine bii nu jëm rek mooy doon màggalam. Damay faral di nettali ci yu bari ne ñoom ñaar kenn ku ci nekk njëkk ngay ñëw ci sëñ Touba am na foo jaaroon am fa benn doom doog a ñëw ci sëñ Touba. Bu dee soxna Aminata Lo, sëñ Abdou Kumba Aan Ñang moo ko yoroon. Sëñ Abdou Kumba, astaghfirullah, sëriñ Madiang Fallo moo ko yoroon, am ci benn doom bu góor ñu naan ko sëñ Ahmadou Muxtaar Dieng. Moom la Seex mënu saa duppee sëñ Ahmadou Muxtaar mii di xalifaam tey. Foofee way juróom a njëkkoon a jaar amoon fa kookee moom la ko tudde. Waaye Cheikhul Khadim wëllërante woon na lool ak sëñ Madiang Fallo moom. Bu mu tukkee ci géej gi ba ñibbisi, dégg ne sëñ Madiang Fallo nelaw na, sëñ Touba dellu na fañ deñ sëñ Madiang Fallo. Su ma juumut ci armée li bërëm boo delee lañ wax keroog maa ngoog Daaru Njaay njàmbur. Kon ba mu ñëwee daf ne sëñ Daaru Asan, dégg naa dafa wax mag ñe ne leen nañ lay suñ diggante ak armée li bantu secret sox buñ ko fi for, ku tedd ki dafiy ñëw. Waaye wax ne ba mu agsee ak fas wi dane ko Moodu Asan doxal jiitu, sëñ Daaru jiitu mu topp ci. Ñuy dox ba yàgg ku tedd ki ne jësub taxaw ne tekk ba yàgg mu ne ko bisimilah, ñu doxaat ba yàgg mu ne ko Moodu Asan xam nga doxoon ma taxaw, mu ne ko soo ma ci dimbalee ma jël. Mu ne ko ki ñu doon seeti dafee néewul woon waaye ñëw na. Mag ña tasaaroo. Waaye bañ agsee ñaan mu ko defal, waaye nee na ko Moodu Asan, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëmm ji tëdd fii ba tax ma fee ñëw, su ma fi jógee dana yëg ne moom ñi mu tëddal fii am nañ ngan goog njëkk ma fii ñëw amuñu woon lii nu am, te bu ma fi jógee loolu ñu am dootu fi jóg ba mukk. Kon loolee liggéey Cheikhul Khadim la. Sëñ Madiang Fallo moom yi nag bi mu yoree soxna si sëñ Touba njëkkoon dafaa ñëw yoon woowee njëkk mu ñor fekk muy nelaw.
Waaye ba mu ñëwee day sëñ bi dane ko xaw nañoo sonn, suñ mbubb mi dañoo bëgg nga mayal nu ko am ndox. Li tax jigéen nit war di nangu ci biir borom këram ci ndigal lu mu ko jox tam man ko. Mu daal di jël mbuma moom sëñ Madiang Fallo tàmbalee ca ka fa njëkk. Waaye mu ko jox soxna Aminata Lo, dane ko waaye gan gi de nee na balaa takkusaan ndax day wàññi ko. Mu ne ko léegi bu soobee Yàlla. Am na ñu ne ba mu ko fóotee, am na ñu ne daa taal di ko séndal, ñii ne da koo weer, waaye ba mu sottee defare na ko noo xam ne sëñ Tuubaa yàgg naa dox waaye mus sa am póot bu mel noonee. Sëñ Madiang Fallo jox ko ko, mu ne ko Madiang, ana ko defare nii sama yére yi? Mu ne ko day ku ñuy wax Aminta Lo moo fi mujj a ñëw ci kër gi, dañ ma ko fee andil. Sëñ Tuubaa ne ko demal ne ko sama borom may na ma ci moom lu mu wax ma wax ko Yàlla sama borom mu defal ko. Mu ñëw ne ko sama gan gi kat bëgg na lool ci liggéey bi ba nee na loo wax ma wax ko ko dana ko wax Yàlla borom mu defal la ko. Sëñ bi ne ko soxna Aminta Lo ne ko soo demee ne ko yàgg naa fi lool kat te amaguma fi lu taxaw, lu ma am rek daa dellu. Kon na ma ñaanal ma am ñu baax te nañ baaxee na moom. Te soxna si wax na yoon bu bëtam dalut sëñ Tuubaa, ca néegam la yem. Ba mu ñëwee daa fekk sëñ Tuubaa soonu, sëñ bi jóg di ju, te booba dencagul soxna Aminata Lo. Nga gis mbirum Yàlla. Sëñ Tuubaa jóg di ju ne ko te moo la wax lii moom Aminta? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu daal di ne ko, sëñ Tuubaa ne ko soo demee ne ko ku mel ni Ahmadu mii jigéen mësu koo andi te dootu ko andeeti te noppi na koo andi. Sëñ Tuubaa tàllal loxoom bu tedd ba teq ca ñaari baaraam ne ko waaye ne ko nag dees na ko ñaanal ñu ñu xam. Ndeke ñaari baaraam dañ doon sëñ Musaa ak sëñ Baara. Moo tax sëñ Balla Touré ne ko woon Aminta Lo jabootoo ci kër sëñ Bamba, Mouhamadul Moustapha ak Mouhamadul Amin nga fi am, bari doom bari bàmmeel dong la tekki.
Sëriñ nga wuute nga ak këriñ.
Sëñ Tuubaa rek.
Sëriñ si yaa di seen sëriñ.
Sëñ Tuubaa rek.
Yaa mën a leeral xarnu bi.
Sëñ Tuubaa rek.
Sëriñ si ñoo doon fatafuur.
Sëñ Tuubaa rek.
Sondeel du mel nit lumière.
Sëñ Tuubaa rek.
Jant la moom faw xana weer.
Sëñ Tuubaa rek.
Leeram nga tiim na xarnu bi.
Sëñ Tuubaa rek.
Seex Bamba yaa dik mandawaar.
Sëñ Tuubaa rek.
Waaju la tabbi dootu réer.
Sëñ Tuubaa rek.
Yaay jant say gaaya di weer.
Sëñ Tuubaa rek.
Leer yi gëndoo ci xarnu bi.
Sëñ Tuubaa rek.
Nun soobu nan la jàllenu.
Sëñ Tuubaa rek.
Way Mbàkke bul dem bàyyinu.
Yaakaar Sëñ Tuubaa rek.
Yawmal xiyam yóbbaale nu.
Wóolu Sëñ Tuubaa rek.
Jërëjëf, jërëjëf. Li ñu doon wax lépp tënk na ko ñaari bayit. Mag ñaangoog sëñ bee leen duy bañ fees dell. Nga gis foofu kon maa ngi woon soxna Aminata Lo bim ne ko nañ wàññiwaat coow li tuuti rek, yéen soxna yi ñu àggale ci yéen lañ nekk de te mat naa déglu. Sëñ Tuubaa ne ko des na la ñaanal ñu ñu xam, teq ñaari baaraamam ya. Sëñ Balla Touré ne ko Aminta Lo jabootoo ci kër sëñ Bamba, Mouhamadul Moustapha ak Mouhamadul Amin nga fi am, bari doom bari bàmmeel rekk la tekki, jur lu ñu xam doy na. Waaye ku ne xam na ne ñaaram ñooñ mu xam na leen, sëñ Mënu ak sëñ Baara. Nga gis bi muy ñëw ci sëñ Touba ñu war koo indi fas wi sëñ Touba daan war moom lañ joxe ngir soxna si war cee war, ñu indi ko Daaru Salaam. Bi ñëwee soxna Aminta Lo da leen a nax na leen jigéen du war ci biiru góor, nañ bàyyi bañ génn. Bu njëkk masaan dem kër da ngay dox mbaa ñu warale ci aw fas. Waaye bañ génnee da leen a nax ne leen fas wi ku baax ki daan war man du ma ci war. Soxna si daa doxe fi ñu ko doon jële si ba agsi Daaru Salaam, te boori Khombole gi la jóge woon lañ wax. Am na ñu ne yaaba gi ci biir Khombole, boori Khombole fi lañ ko jëlee si woon. Waaye lañ ko joxoon ci alali farata, bu doon suñ jamono tey ji ñun dañ naan may gu njëkk, soxna si da koo fas ba agsi ak caqu peme bi ñu ko waajale woon, ñëw jox ko sëñ Touba addiya. Sëñ bi yéem ba ne ko waaye yow nit nga wala loo doon? Soxna Amit lu ne ko fas yéene jëf ci sa baatin bii nga xam ne jëf ngir Yàlla képp a ci tax a jot. Ñu nekk ci noonu mu ne ca kër ga ba am bis maam Thierno sëñ Touba jox ko layub boo nga xam ne kemb la def ba mu fees. Sëñ Touba ne ko demal ci soxna Aminata Lo nga ne ko na tibb ci kemb gii, lum ci tibb ci ay doomi gerte rek ma defal ko ko ak njaboot sama diggante ak moom. Ba mu ñëwee soxna Aminata Lo daal di ci yoor loxoom képp ci ñaari kemb képp, te boobu amagul sëñ mun su amagul sëñ Baara. Daal ne ko soo demee ne ko su baaxee rek baax na. Sëñ bi ne ko Thierno, muy maam Thierno, ne ko dellul ne ko na tibb bu baax, lu mu tibb ma defal ko laa wax. Mu daal ne ko soo demee ne ko Mbàkke na ma dimbali, ñaar yi su baaxee rek baax na. Muy sëñ Baara ak sëñ Modou Moustapha, te ku ne xam na ne baax na. Kon loolee ay pas-pas la ak taxawaay yu neex a nettali. Soxna Awa Busa way juru sëñ Fallu, Moom it sëñ Abdou Kumba Aan Ñang moo ko njëkk a yor. Sëñ Abdou Kumba Aan ma moo ci am sëñ Afee Ñang. Sëñ Afee Ñang moo jur sëñ Modou Mamoun Ñang mii ci gaar bu ndaw ak sëñ Xaadim Ñang mee ca boor hôpital Ndaamaatu. Sëñ Kumba ba sëñ Xaadim Ñang moo ma nettali ne ma sëñ Abdou Kumba Aan moomu daa bokkoon ci nit yàlla yi. Genn takkusaan la ko suñ borom wan sëñ Fallu mi nekk ci soxna Awa Busa te ñëwagul jamono. Mu woo soxna Awa Busa ne ko Awa, mu ne ko Ñang, mu ne ko xam naa ne de man damay bëgg a faatu. Mu ne ko ah, loolu de man du ma gënal. Ana lu waral loolu? Sëñ Abdou Kumba Aan ne ko damaa gis nga am doom joo nga xam ne waliiw daj kapp kapp jamono la, te doom jooji taxaw na tem mu ci ñëw te mënatu la muñ. Kon xam naa li fi sës, te doom mooy yàlla dama ko moy. Kon man sama faatoo taxaw, te yow doom ji moom da nga fekkee njariñam. Daal ne ko doom jooji nag bis bu ñëwee bépp coono boo ma daj sama kër gii da nga ko fàtte, ndax na ko yàlla di melal. Sëñ Thierno Mbacke Gelongal këram fii ci wetu marché Ocass moo ma nettali ne ma sëñ Omar Mbacke Gelongal baayam mook Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou, sëñ Touba dalale doo alxuraan kër sëñ Souhaïbou gii ci dimbu gi woon ci biir kër gi. Sëñ Omar moo ne ko sëñ Maam Mor Jaara magi Cheikhul Khadim moo ne ma keroog bi sëñ Fallou waree ñëw jamono, sëñ Touba woo na ko tëkkusaanu alxames gi, moom ak sëñ Busoobe miy bàyyi soxna Awa Buso miy way juru sëñ Fallou. Sëñ Busoobe ak soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Touba ne leen yéen ñaar ñii kat daa am tukki bu may bëgg a waaj, ndax da daan xalwatu di woor Kazu Rajab gi tëju fan yooyu ba ci barax mu doog a ubbi. Daa am gan gu fi ñëw, ne leen tey la lan? Sëñ Busoobe ne ko alxamis. Mooy leen tey jii kat bu guddi gi demee ba toll ci ba nattukaayu jant bi toll ci 10 waxtu rek la gan gi ñëw. Sëñ Tuubaa ne leen gan googu damay fekk fa sori, yàlla sama borom nag nee na dara matuma cee yëgal man Ahmadu mi, yéen ñii la wax ngeen toppatoo ko. Ki wax nag ngeen toppatoo ko di yàlla sama borom, aw tur day Muhammadu rek la ma ci jox. Lay topp tey Muhammadu ja nag su bis bi dellusee ba mu war a amu tur, bu yoor yoor bi dëgëree, sëñ bu soobee na nga jóg ànd ak sa doom ji sëñ Mor Jaara ngeen génn tentu ci asamaan si. Lay topp ci Muhammadu ji day su boobaa da ngeen ko gis ci asamaan si. Su boobaa tudd jot na, su ñëw nag bu leen tudd, tudd jotagul. Ba bis ba dellusee ca guddi ga sëñ Fallu feeñ jamono, bis ba des war koo tudd, bi yoor bi dëgëree ñu génn tentu ci asamaan si gis ci Muhammadu Faadal ju ne wét. Bi sëñ bi ubbee ñu ne ko ah moom de jaaxal nañu, ndax keroog bi mu ganee jamono li ñu defal day nitu kuy doog a ñëw àdduna toqantaleeg yooyu de nangu cee jëmee dara ci gimiñam. Luñ ko jox daal dana soppi ko ba mujj dañ koo ragal. Ñu ne nañ bàyyi ba jant ba jant soo daal lañ ko doog a jox, luñ ko jox daal mun naan ko ba dañoo jàpp ne daa woor. Sëñ Tuubaa ne leen waaw xawma kan de, waaye Fallu la de moom koor la àndaale àdduna moom. Kon ñooñu yeneeni dimension la ñu nekk, waaye mag ñi ñoo meloon melokaan woowu, ñoo doon doxit doxin woowu yi. Kon fokk ñu roy soxna yooyu. Ba keroog bi sëñ Tuubaa taxawee woo leen ba ñu ñëw, soxna Awa Aminta Lo, soxna Awa Busa, ne leen ñun ñett ñi kat kenn war na cee ñëw ànd ak Asraayil mi rocc ruu yi, mi ngi nii taxaw. Nañ xool tey nag ko sa borom kër woowoon ne la kaay faatul ma, malaaka mi reyee ngi nii. Wax dëgg yàlla la nga koy wax mooy ñemewu ma ko rek boo demee nag. Tey nag du deesu la yedd, waaye xoolal ñoom. Waaye ki ñu àndaloon lañ amoon ndimbalal xam ko. Mag ñi sax am nañ ko ma sa wax loolu sëñ Tuubaa. Waaye soxna Aminta Lo daa jóg ne ko Mbàkke man nii maa war a dem, ndax Awa Busa mii sama kilifa moo ma la gën a jege, man nii maa war a dem. Fekk booba sëñ Modou Moussa ngi toll ci jàng dox, sëñ Baara ba yéegut ween, ñu jéglu ci kàddu gi, waaye noonu lañ ko nettalee. Soxna Aminta Lo wax sëñ Tuubaa ne ko waaye sama ñaari leer yi de moom bu ma sañoon da nga ma leen taxawul, jàppal ma leen bu baax. Waaye nag xam naa su ma la ko bàyyee yaag Awa Busa day du ma ci, soxna Awa Busa du ma ci am benn tiitaange. Sëñ Tuubaa ne ko Aminta xaaral ma laaj ko sama borom, julli ñaar rakkaa dox ñetti jéego delsi. Ne ko Aminta, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Mamadou Moustapha ak Mad Lamin Baara mii dees na ko bàyyee ñoo nga xam ne ñoo ci gën Ahmadu mii nga ci yaakaar ak Awa Busa mii di yàlla suñu borom mi ma leen mi ñu leen joxoon, moom lañ maanaam moom lañ koy bàyyee te ñooñu ci gën. Ba sëñ bi taxawalee naafila ga ci la wàcc ab liggéey, te waxtu koor la, 19 fan ci waxtu koor ba nag ni guy mbind dañuy def bisub soxna Aminata Lo boobu at mu ne ci koor gi dañ fay dem nun ñi toujours. Waaye loolu lam solo la. Waaye bañ koy denc sëñ Mor Soxna Lo bu njaareem nee na sëñ Mandumbe Xabbaan nee na ko fekke naa denc ba moom soxna Aminata Lo booba Tuubaa melu ne tey. Armeel yi Tuubaa yi ñu tëj ñaara fa jiitu soxna Aminata, kenn na fa jiitu soxna Aminata Lo, kenn ku ñuy wax sëñ Moustapha Maroon, soxna Aminata Lo tege ci.
Keroog sëñ Tuubaa ko julleel boppam, waaye ba mu ko daataan taxawal julli gi, wër na ko lu mat juróom-ñaari yoon, di baamu aayab man yahdillaahu fahuwal muhtadi. Moom sëñ bi, ku jub ku ne Yàlla la jubal. Ba yàgg sëñ bi xaw a mel ne ku ne ci àll. Sëñ Mandumbe dem ba tolloog moom ndànk ci ketu wetu ay noppam ciy teggin, mel ne ku koy déy, ne ko: "Moom de Mbàkke, xam naa noo ngi tuub, waaye demam gi kat ci yow la soqi ko. Bam la xawee toll fii, da nga ko waroon a mënoon a bañ a joxe." Kon sëñ bi ne ko: "Mandumbe, nañ ko defar te waaj ko, yóbbul ma ko guy texe." Sëñ Tuubaa teg ci ne ba addunay texe, ba addunay tukki, kon ku ñu rob ci armeel yi Tuubaa yi ak koo mën a doon, sunu borom di la fay ci jëfi soxna si ba saa taxaw, ñu doo ko seet la nga jëfoon. Loolee jigéen a ko liggéey. Kon jigéen ñi am na lu rëy lu ñu def lu ñu mat di waxtaane. Xam naa jenn doomi sëñ Fallou joj fekke naa, Ahmadou Ndiaye Ngeraan fekke, sëñ Mbàkke Lo gendarme fekke, kuñ doon rob. Mu am lu mu wax ca suba ga ñuy robaat, mu ñëwaat taxawe ko, waaye moo leeral, moo ne: "Démb de damaa taxawoon fii, am ku faatu, ma ne jox naa ko sama baay sëñ Fallu." Mu ne dellu ma ci gannaaw de, sëñ Fallu mën na lu ne, attan na lu mu ne, waaye ba ma demee ca guddi ga, ba ma tëddee, mu ne damaa gént gis ak jigéen. Mu ne ma: "Diw." Ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Li nga wax lépp démb ci armeel yi, sama nopp yi nga ko sol. Waaye xawma yan borne de, waaye ñeenti borne yi, lu fi waaye di fayu ginnaaw saa taxawagut, ci loxo soxna si lay jaar, muy Aminta Lo muy wax ak yow." Xam naa gannaaw bi nu joxee farata ji rek, damay wàcce sama kàddu rek, jox yeneen kàddu yi fii jub, ndax waxtu wi xocc na. Kon liñ doon waxtaane rek muy dundal ak bokk. Kon suñ mbokk gii ñu ñëwoon fii tey doon ko dundal, lu am solo la. Kon nañu bàyyiwaat xel bu baax bokk gi ak daje bii. Kenn ku nekk la la ci war, donte yaa nga ca woon, nga gën koo yokk. Sëñ Bay Fallou daana wax ne kuñ sas nga yem ca képp, nee na yow buñ la sasul woon doo joxe, nee na da ngay ñiraasu. Kon coow li lu muy bari bari bari, liñ fiy def alal la koy def. Kon sas yi lu mat di bàyyi xel la. Ñi koy soññee itam dañ koy soññee ngir bëgg rek mu mel nii, ngir bëgg mu jag. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Fi ñu doon waxee nag ci soxna yi ak jigéen ñi, nañ xam ne da ngay faral di dégg ñu ne ku sa boroom kër gërëm nga dem àjjana. Maam Cheikh Ibrahima Fall dane: "Ah, loolu day doom wax ju yàq la, ñi ko wax ne xamuñu Yàlla." Dane boroom kër bu am ngërëm mal Yàlla, kum gërëm nga am ko. Xam naa ñenn ña fa nekk jamononteeg moom xawuñoo dégg Cheikh Ibra ci wet. Maam Cheikh na leen: "Ah doom, monsieur gërëm na madame te sawara lañ jëm, te jëkkër ak jabar lañ." Firi leen ko firi mu gaaw te gàtt, mu ne leen: "Monsieur gërëm na madame te jëkkër ak jabar lañ, te Yàlla moom gërëmu leen." Sëñ Tuubaa yi dañuy bañ a tudd, am na ko ko fekk njaareem, ne ko: "Mbàkke, yaa jafee gis." Sëñ Tuubaa ne ko: "Koo nga xam ne soo génnee bakkan yu bari faatu, dangaa war a jafe." Waxul nag bu génnee nit ñee faatu, da koo wan ne ko man su ma génnee ni may doxe ci Yàlla sama borom, ñu bari ci jataay ba daanaka dañoo faatu, dundunu, ndax moom ni muy dundee Yàlla foofu la doon waxe. Sëñ bi ne ko: "Lu doon say tànk?" Mu ne ko: "Sama soxna dee fi bàyyi ko, waaye Mbàkke gërëm naa ko." Wax a wax lima lim ba ne xaaw. Sëñ bi ne ko: "Yow ku la gërëm?" Mu ne ko: "Ah, man de jotee gu ma am ngërëm." Sëñ bi ne ko: "Laggal ba am ngërëm, ku amul ngërëm ku ne na koo gërëm taxul nga am ngërëm." Kon noo ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan can tànki dikk yi ak yu dellu yi, Yàlla na suñ boroom gërëm yëpp ci barkeb sëñ Touba. Ni ma ko waxoon ci tàmbali bi rek, sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Waaye daal lii daal lu ama am solo la, lu mat a bàyyi xel la, lu gën a mat a taxawe la. Maam yi de ñoom at mu ne dana yàkkamti ñoom bis bii ñëw, ndax tey jii de ku leen gis seen xol dana sedd, ndax lii ñuy am, am na nañu farlu ñu yëmaluñ ko ci bis bi rek. Buñ ñibbee waxtu wu ne ña ngay fàttaliku maam yeeg bàyyi, te loolu it moo war a doon yoon. Kon xanaa fi ñu koy jeexale la sëñ Tuubaa waxoon rek, ñu sax ci jaamu Yàlla rek. Daa laaj: "Wafaalul xayra, ana nu ngeen koy firee?" Ñu ne ko: "Xanaa Mbàkke, wafaalu, na ngeen def, alxayra, lu baax." Sëñ Tuubaa ne: "Ana ñu koy def?" Mag ñi ne tekk gag. Sëñ bi ne: "Wafaalu juróom-ñaari araf la." Ñu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne: "Seen cër yi juróom-ñaari cër la leen Yàlla bindal." Ñu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Alxayra juróomi araf la." Ñu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Juróomi ponk lislaam yi juróom la." Ñu ne ko: "Waaw." Sëñ Tuubaa ne: "Seen juróom-ñaari cër yi la Yàlla sama borom ne na ngeen ko naq ci juróomi ponk lislaam yi te bu leen tàggoog moom, jóg leen dem." Ne leen looloy pirim aaya mi: seen juróom-ñaari cër yi na ngeen ko ne naq, na ngeen ko naq ci juróomi ponk lislaam yi, sax ci te bu leen ko génn. Kon noo ngi sant bu baax, Di jéggulu ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.